Di ñaanal Cheikh Mamadou Mountakha suñu borom yàggal ko lool te wéral ko te dolli kàttanam ba lim naa la liggéeyal Sëñ Tuubaa mu def ci lu kawe njortam te nu ànd ko ak moom. Di ziar bu baax Serigne Abdou Samad mi nga xam ne ñu ngi nekk ci bërëbam, bërëb bi nga xam ne mooy jawriñ ji, muy bërëbu sëriñ bi, muy As-Samadiyya. Di ziar mboolem ñi koy seetaan, di ñaanal Serigne Abdou Samad suñu borom yàggal ko lool te wéral ko te dolli kàttanam ba lim naa la liggéeyal Serigne Touba mu def ci lu kawe njortam. Naka noonu di ziar bu baax Serigne Hamsatu mi nga xam ne mooy jawrinu ahlu xasida, di ko ñaanal suñu borom kàttanal ko te dolli tawfeexam, dolli ko ndimbal ba li muy liggéeyal Serigne Touba mu def ci lu kawe njortam te nu ànd ko ak moom. Ñuy ziar bu baax mboolem ñi ñu seqal barab bi, di jéglu bu baax nag ci yeex gee agsi ñi ñu fi fekk ñëpp suñuy kilifa lañ, di loo ñoo xam ne liñ doon wax lépp doy na sëkk. Niñ ko doon leerale it day mel ne dañoo waroon toog di taataan rek, waaye mënuñoo àgg ci leeral yi nu mel noonu. Ndax sëñ Baye Ndiaye xasida moom daanaka tur yi sax kenn xamatu ko ndax xasida te ni mu koy waxee noonu la koy dundee. Kon ñu ngi ciy sant bu baax. Ci noonu nga tàmbalee rek, Sëñ Tuubaa day mel ne mbindam yi moom lépp kiimaan la. Lépp kiimaan la, ni ko sëñ bi waxee léegi. Amul luñ ciy tànn ber ko ne lii moo ciy kiimaan, waaye lii moom du kiimaan. Jëmmam ji it ak dundam lépp mayu Yàlla la. Waaye nag may gu ànd ak pëstéef la. Sëñ Abibu nee na Sëñ Tuubaa daana wax ne Yàlla ak yonente bi xaasal nañ ma ci seen bopp, waaye fekk nañ ma ak yitte. Mooy fekk nañ ma ak pëstéef, yitte ju kawe jooju. Yitte jooju nag bu fekk see mayu Yàlla gi lépp day kiimaane. Te moo ne li muy kiimaane kiimaane, da ngay dégg ci barab yoo xam ne Sëñ Tuubaa day wax ne waxutali fawxal muna bil xatti, maanaam suñ borom maanaam jox na ko loo xam ne kawe na njortam ci am mbindam. Maanaam li ko Yàlla defal ci mbindam, maanaam loolu moom jëmmi sëñ bi loolu kawe na njortam. Te Sëñ Tuubaa mooy koo xam ne maanaam jombalewul Yàlla dara lu Yàlla man. Li mu wax léegi ne lépp lu la Sëñ Tuubaa ne am naa ko, loolu lu yees la, loolu du lu mas a am. Maanaam Sëñ Tuubaa fekk na fi baax, waaye gën la indi. Maanaam Sëñ Tuubaa gën la tànn moom. Moo tax af'aalu tafdil rek lay jëfandikoo ci lépp lu mu am lu ko suñu borom di defal. Mooy la gën a nàngam, maanaam la gën a màgg, la gën a rëy, la gën a rafet, la gën a jub, la gën a baax, loolu rek lay jëfandikoo, moom la ko suñu borom defal. Loolu itam daf ko daa misaal, daf ko daa wax. Sëñ Abibu nee na sëñ bi mas naa firi ilaya xaadallaahu maa lam yakuni wala yakunu abadan li mumkini. Ne leen suñ borom bi ma demee ba àgg ci moom, ba sës rëkk ci moom, dane ma tànnal. Ma ne ko ahbabtu rabbal alamin, man yow rek laa bëgg. Neen suñ borom ne ma tànnal, ma mu waxaat ko ne ko ahbabtu rabbal alamin, man Yàlla rek laa bëgg, yow rek laa bëgg. Neen suñ borom ne ko mënoo ñàkk a tànn ndax ñii topp sa ginnaaw. Mu ne ko kon nag li nga may jox, bu ci loo ma sa jox mbindeef bokk, bu ci loo nar a joxe ci mbindeef bokk. Nee ba suñ borom nangul ko ko, nee na mu doog a tàmm, mu doog a nangoo jël. Lu suñ borom yëkkati, mu ne ko ndax lii ab jaam mas na ko am? Mu ne ko mosuma koo jox benn jaam. Mu ne ko ndax nar nga koo joxati benn jaam? Mu ne ko dootuma ko joxati benn jaam. Nee na mu doog a jël. Sëñ bi ne lu ngeen gis ma ne am naa ko rek, wajaal ju ngeen gis la ca topp noonu la demee.
Muy ñaan gu nangu la. Sëñ Abdou Lahad waxoon na ko de. Wajaal sëñ Tuubaa joo gis rek ñaan gu nangu la.
Loolu moo tax ay mbiram lépp kiimaan la. Loo ci jot rek, loo ci njëkk a jot rek, maanaam benn bayit ni ñuy waxtaanee xasida yi, damaa jàpp ne daa ëpp. Ndax xasida yi moom fi mu ne lépp àddina ak àllaaxira da cee daje. Waaye ñun dañuy jëlandoo yëpp rek di ko waxtaane. Maanaam borom xam-xam yi murid yëpp dañoo waroon daje léeg-léeg ci benn bayit.
Benn bayit rek.
Te duñ ci daje benn fan, dañ cee waroon daje ay at at.
ay fan Te du tax ñu jeexal ko.
Di ndax ñu mën a génne li ci Sëñ Tuubaa nekk. Maanaam fi ñu war a àgg ci xasida mooy léegi jëmmal ko. Maanaam murid bi moo war a firi bayit bi. Nga xam ne ñun weesu léegi weesu nañ jàng ko, waaye dañuy doon xasida gi. Maanaam foofu la murid yi dëgg dëgg war a toll. Maa ngi ciy joxe léeg-léeg misaal, ma ne lu mel ne bi Sëñ Tuubaa naan xamdan li munsili dana waddaayi wa munsili sifaayi waddawaay, murid bi waru koo dégg rek ne Sëñ Tuubaa nee na sant na boroomam ci Yàlla mi nga xam ne moo wàcce jàngoro yi zaahir ak ju baatin.
Waaye moo wàccee saafara zahir ak ju baatin. Mooy Yàlla ni mu wàccee jàngoro ji dal nit nga xam ne siburu lay doon wala ak góom bu ko dal wala nangam, mu mën a dem ca médecin bi faj mu maanaam nga xam ne lu ñuy gis la nii. Noonu la wàccee it saafara yu ko mën a saafara. Loo xam da ngay naan mu wér wala nga diw ko ci wala nga noonu la ko wàccee. Waaye noonu mu wàccee loolu it noonu la wàccee tawati xol nga xam ne am na ñoo xam ne kañaan moo nekk seen xol, am na ñoo xam ne rëy, am na ñoo xam ne nangam. Waaye loolu itam wàcce na saafara yu koy saafara. Sëñ Tuubaa waxut bayit bi doon rek sànni ko. Waaye daa bëgg murit bi yëg na ñaar yooyu yëpp moo ko war a dund, moo war a jàng am xam-xam ba mën a doon médecin bi. Waaye doon gi mu doon médecin waru koo tee mën a faj xol yi. An murit bi mën naa xëy ca hôpital ba gont ca daara ja di faj malade yi ci zahir, di faj malade yi ci baatin. Maanaam loolu mooy murit bi noonu lay dundee. Waaye da ngay gis fi ne ñun ba léegi murit bi jàng tubaab di jàng xam-xam ci wàllu googu day jàpp ne loolu rek ci la war a yem. Fekk ni mu war a doone médecin zahir noonu la war a doone médecin baatin. Loolu mooy tax bayit bi firiku ci moom. Sëñ Tuubaa daa bëgg wax ne Yàlla wommatal na ko ñaar yooyu yëpp. Loolu tax mu ci sant Yàlla. Waaw, loolu mooy ñuy dund xaside yi. Moo tax ma ne murit bi bu Sëñ Tuubaa ne wa ansilin nafha makaana durri wa ansilil xayra makaana sharri, loolu bu ñu ko déggoon benn murit du dem fa ñuy yàqe. Foo dem bu fa lor nekkee yaa ko fay jëlee indi fa njëriñ. Noonu ngay dégg bay di.
Doo yem ci jëlee ko fa waaye da nga fay indi njariñ.
Indi njëriñ. Loolu la Sëñ Tuubaa loolu wa anzili nafa makaana durri, loolu da koo ñaan Yàlla. Yàlla may na ko ci taalibe mi lay feeñ. Mooy fu ñu fekk lor jëlee ko fa indi njëriñ.
Naka noonu tam ak réer.
Waaw, fu ñu fekk taalibe bi fu mu sanc te fekk ñooñu xamuñu, moom moo fay def daara ju leen xamal wala école bu leen jàngal.
Loolu bu ñu ko déggoon dana am solo.
Wa anzilil xayra makaana sharri, noonu lay demee. Foo fekk aw ay nekk fa nga jëlee ko fa indi fa aw yiw. Loolu la mag ñi daan def. Dañ daan dem dëkk boo xam ne ak kéefar a fa nekk, ñu sanc fa. Bu fekkee la leen fa nekk ñu def fa jàkk, jawuñ jàng ñuy jàngal ñoo xam ne seeni askan xamuñu woon, mënuñu, maanaam lañ xamoon mooy laneen. Ñu indi fa nag ñoo xam ne ci biir askan wi la ñu tànn imaam. Maanaam nga gis dëkk yi Sëñ Tuubaa, gaa yi Sëñ Tuubaa yi sanc yëpp, boo fa demee buñ la waxee cosaan la da nga naan lii mëntoon a nekk. Dañoo déggoon bayit yooyu. Léegi nga xam ne loolu moo tax ma ne fi ne ba léegi ñun Sëñ Tuubaa barkeelukaay lañ ko jàppe, barkeelukaay rek lañ ko jàppe yem ci. Te xamuñ ne suñ àddina ak suñ àllaaxira maanaam moo ko yor. Xanaa loolu lu may jiital la. Maanaam suñ àddina ak suñ àllaaxira mën nañ koo sukkandiku ci Sëñ Tuubaa. Waaye ñun ba léegi da ngay gis murid yoo xam ne bu sëñ bi waxee lu jëm ci wàllu àdduna sax dañuy jàpp ne ñoo ko ci ëpp xam-xam. Dañ naan ñun ah sama mbiru àllaaxira moom, waaye sama àddina moom.
Dama koy
Te gis nga ñun ñu bëree bëri seen àdduna ci xalaatu keneen lañ koy sukkandiku. Te bu dee ci wàllu politique, wàllu maanaam économie, wàllu lépp Sëñ Tuubaa indi na ko ci biir xasida yi. Gis nga ci fulku masoon bay doo wax naa wahab lahu siyaasatan tunawwiru xuquula man xalaqta yaa musawwiru. Dafa jël ci boppam la ko delloo. A ñaan borom mu may ko politique boo xam ne mooy leeral xeli nit ñi, ci la xeli nit ñi di leere. Ci ne loolu génnee guñ ko, sukkandikoo guñ ci. Waaw, yooyu yëpp ci kiimaan yi nekk ci biir xasida yi. Gis nga Sëñ Saaliw bi muy nettali, dégg naa ko suñu saam Sëñ Xaadir, ne Sëñ Saaliw ko wax ne ko am na bis boo xam ne sëñ bi ñu ko indilee courant, xam tubaab bi indi woon nañu fa courant, installé ko ci jàkka ji. Benn bi sëñ bi daa génn rek jàpp ci neen di ko xëcc muy dagg. Nga xam ne Sëñ Saaliw boo daa wax ne bu doon nitu kese foofu la yem. Ci fii lii la jàpp ci loxoom di dagg. Daane lii lépp dañ cee bëgg a dox suñ digganteeg gëm Yàlla imaan. Daane te yii yëpp ñaan naa ko sama borom ci xasiida ak yaa sayyidi, xasiida ak yaa sayyidi. Fi ne ba léegi nag maanaam tooguñ jàngat nu ko ci sëñ bi ñaane. Ndax ci kaw gi nii rek mën nga koo jàng ba àggal te doo gis. Buñ ko toppoon dëgg mën nañoo dem ba liggéey courant boo xam ne murid yee koy liggéeyal seen bopp, ñoo koy créer seen bopp. Waaye gis nga barkeelukaay lañ ko jàppe.
Barkeelukaay.
Barkeelukaay lañ ko jàppe. Gis nga yooyu yëpp oto ba mu koy tudd, xeeti waruwaay yi ba mu koy tudd ci gànnaar, ay nit ñu ko doon ziyaare ji. Boobu teggi gi ñuy teggi war tax na biñ accès bi leen sëñ bi nuyu, bi mu xoolee seen tànk daa fekk seen wey teggi ko. Sëñ bi ne leen lu ko teggi, lu def lu leen def lii, ñu ne ko wëri bu ëpp bi. Ndax dañoo bañoon ceddoy naar yi di ñu kar di nangu, ndax boobu daan dem
torox yi.
Sëñ bi daan leen waaye loolu la, ñu ne ko waa, mu ne baax na, daa dugg ci biir génne xasida walahul masalu aala di jàng ba agsi ci antal xakimu li kaw yi rixla wa markaban bi koy yaqini loxla. Neen dinaa leen ko fayee ay toogu yu daw dawaan ci joor gi. Bi leen suñu waxee waaw, ñu ko oto la leen wax. Ñu dem toog ne di ree di wax ne moom de loo ko wax rek mbirum àjjana. Ñu jàpp ne loolu àjjana la.
Waaw, te fekk
Sëñ bi woowaat leen ne leen lu ngeen wax, ñu wax mu ne leen dana dem ba daj réew mi kàpp. Te gis nga ba ko sëñ bi tudd. Waaye ba léegi sukkandikoo guñ ci mbirum mbindum sëñ bi Génn ci yooyu, maanaam yooyu yëpp du yàq nga ci am Yàlla. Waaye Sëñ Tuubaa àddina ak àllaaxira lay wax ci mbindam. Nuuru daarayni, Matlabul Fawzayni, maanaam tey ak ëllëg, fil xaali wal maali. Loolu lay boole waxtu wu nekk. Mooy day jël àddina defar ko ba mën a bañ mën cee jël suñu yóbbal yóbbaale ko àjjana. Nga xam ne loolu lépp ci biir mbindi Sëñ Tuubaa yi da ciy feeñ.
Da ciy feeñ.
Nga xam ne loolu war nañ cee àgg, murid bi di dund mbindum Sëñ Tuubaa, nga xam ne boo tiimee bayit woo fireegul yow da nga cee war a am kersa. Waaw, loolu mooy li mu lay tegtale, mooy demagoo doxagoo fenn kon. Waaye murid daa war, waaye fi ne tey bari na sama classe gi bu ñu tegoon Matlabul Fawzayni ci misaal di ko jàng, bayit wuñ agsi lu ci bari ñoom mën nañoo daal di xam ne bayit yi moom ñaan gi nangoogut ci ñoom. Te wóor na leen ñaanu Sëñ Tuubaa gi nangu na.
Sikkuwut.
Ah, gannaaw nangu na nag waroon naa feeñ ci yow. Bu feeñul ci yow nag kon yow yaa dox. Waa kay, Kon bokk na ci kii maanaam xasida yi mooy ni ñu liñ ci Sëñ Tuubaa defal ci ay xéewal.
ci yow la.
Maanaam lépp xéewal dañu ko cee dajaleel. Maanaam luy leeral sunu xel ak luy leeral sunu xol. Waaw, Sëñ Tuubaa dañu bindal xasida yuy leeral xel, bindal ñu xasida yuy leeral xol. Man ngaa wax ne yii leeral xel mooy xasida yi xam-xam, yii leeral xol mooy xasida yi zikr yi, zikar yi nga xam ne moom day def direct ci sa xol. Bu dee xasida yi xam-xam yi day jaar ci sa xel doo ko dem ci sa xol, ndax danga koy xam jëfe ko mu doo Moo tax bari gi mu bari it Sëñ Tuubaa loolu ci kiimaan yi la bokk.
nga jëfe ko.
Loolu sëñ bi sëñ Abibu lu bari lu may nettali dan ci moom lay jóge. Sëñ Abibu nettali na ci luy tegtale bari gu mbind yi bari woon. Te li ñuy bari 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 noonu nga ko waxee doo ci gis dara luy lu nuru ak yàq. Waaye loolu lu ko gën a yéeme mooy xam nga nit ki mën naa góorgóorlu sax ba du yàq wala muy topp lu wala nangam ak nangam, waaye li ci gën a yéeme mooy fexe ba doo ci gis lu seytaane am wàll mbaa bakkan am ci wàll mbaa bànneex am ci wàll mbaa àddina am ci wàll. Maanaam lépp Yàllaa koy tax a jóg. Sëñ bi nee na boobu suñ daa génn yam ci 40 gaal, nee na joxoñ ko ne 40 gaal yee day fees na dell ak sama mbindum loxo, te wenn araf wu Yàlla ak yonente bi taxut a jóg nekku ci. Moo tax Yàlla ak yonente bi nangul nañ ma lépp, ñëpp xëy di ko jàng ak mu lakk ba doonu doom laa yemale, ndax li ma ci bëggoon lépp am naa ko.
Allahu akbar.
Waaw, xam nga xool 40 gaal mën a waat ne li ci nekk lépp araf yi buñ ko doon topp benn par benn, benn bu ci Yàlla ak yonente bi taxut a jóg nekku ci.
Te lépp muy mbindum boppam.
Waaw, te lépp muy mbindum loxoom. Dana 40 gaal yi fees na dell ak sama mbindum loxo, te wenn araf wu Yàlla ak yonente bi taxut a jóg nekku ci. Ñëpp xëy di ko jàng ak mu xëy lakk ba doonu doom laa yemale, ndax li ma ci bëggoon lépp am naa ko ci. Xam nga loolu li muy tegtale kon mooy lépp. Kon léegi kooku ki koy jàng it war naa fexe ba ñun gis nga benn Sëñ Tuubaa 40 gaal la joxoñ. Ñun fi ne benn xasida da nga gis ko xam ne mënu koo jàng ba mu jeex te du ci dugal yeneen i àddina, mbiri àddina.
Wallaahi, jàngi rek.
Jàngi rek lañ ci sant, te ñun jàngi rek maanaam lu ci bari bari duñ ko sellal, dañ ciy boole leneen ak leneen ak leneen. Waaw, waroon nañu fexe ba loolu jeexital ci noonu. Mooy Sëñ Tuubaa daa bëgg ñu xam ne gannaaw moom mi ko bind fexe na ba wenn araf boo xam ne Yàlla ak yonente bi tax koo jóg nekk ci. War nañoo fexe ba ñun ñi koy jàng wenn xaraf wu Yàlla ak yonente bi ak sëriñ bi taxut a jóg wur ci nekk.
Wallaahi wallaahi.
Loolu war nañ cee. Moo tax daa wax ne mbooleem li muy bind lépp ci Yàlla ak yonente bi la jëm. Sëñ Caayaa ko Jóob dégg naa ko mu nettali ko ci bànd, wax ne daa am bis boo xam ne sëñ bi daa génn di laajte ak xasida, moom da koo fekke. Xasida gi nee na gan la, xasida gu yees la. Ñu koy seet ci kër gi, kenn mënu ko gis. Nee na ñu koy seet bu mujj ñu gise ko ci saabees koo xam ne ak wàcc bees la, yeggul ci kër gi. Nee bi ñu ko gisee sëñ bi daa bi ñu ko jëlee ba noppi daa ne xanaa bari gi de yéem na leen, bis bu set ñu gis xasida gu yees. Ñu ne ko kiimaan la lool kay, bis bu set rek. Nee sëñ bi ne leen moo ne li ngeen ci gis ba di ko yéem, li ma ci jarbu ba xam ne am na xabul ma gas ko suul moo ko ëpp. Daan ne leen te yooyu ma jarbu ba xam ne am na xabul ma suul ko, la ko waral mooy araf ya ca nekk benn xol attanu ko, te xol bu ko sikk sàkka tàbbi sawara. Nga xam ne lim ñu ci joxit dañu ko man xool waa kay gis nga ko yërmande ji, nga xam ne lim ñu ci joxit da koo segg ba xam ne xol yi attan na ko, mu doog ñu ko jox. Kon loolu lu ñu war a jëfandikoo la. Loolu lu ñu war a jëfandikoo, loolu mooy tegtale waaw bari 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 gi. Waaw, bari googu it dalaa wax ne li ko waral mooy may Yàlla ye bari. Li ko Yàlla may moo bari.
Wallaahi wallaahi, man de foofu laa koy xool. May suñ borom daal moom mooy ki nga xam ne moom laa ya'juzu anhu shay'un, moom dara maanaam lootul ci dara. Waaw, kon ay mayam itam noonu lay toll.
Noonu lay demee. Waaw, daa
waaw.
Soxna Fatima Samb bi moom sax fa dem yoon wax mu may jàngloo xasida, ma jàngal ko suhur rabbiya. Yaakaar naa ci ñu fi mujjoon ci waa barsaax yi.
Ma jàngee xasida gi ba àggal, fa la fekk sëñ Baara Jaxate, jarbaatu sëñ Saliou, yaakaar naa. Baara Jaxate mii dend ak sëñ Xaliil sëñ Moussa Absa. Mu ne ma xasida googu gan la bi ko soxna si laajee. Xam nga booba noppi tàmbali naa naqari tuuti. Sëñ Baara Jaxate moo ko ne ci ramadaaniyaat yi la. Mu ne ci googu xasida de man xaw ma ko. Daane waaye borom de daan na wax ne sama ginnaaw lu ëpp ci ndami Rasulullah yi dana feeñ.
Loolu de mooy firnde li sëñ jëri.
Mooy lim daa wax ne maa xasida yi daa bokk ci kiimaani yonent bi sallallahu alayhi wa sallam yi nga xam ne daa mujjee feeñ. Waaye ci kiimaani yonent bi la ko boole.
Mu'jizaatil muntaqa.
Danaa wax ne kon yaquudu nii li kasratil xasaidi kawnaka indi muksiral fawaidi.
Ndeysaan.
Maanaam bari may Yàlla yi moo waral bari xasida yi, bari xasida yi.
Est-ce que
Ah, te li muy bari bari it yaqi xilaami al xata wa sahwa baaxin kafaani al ida wa lahwa. Benn baat boo ci gis melut na mu war a mel wala nekkul fa mu war a nekk du am. Baat boo ci gis rek day mel na mu war a mel, nekk fa mu war a nekk. Waaye ni ko sëñ bi doon waxee léegi, sëñ Tuubaa nekkutoon koy toog di xalaat di bind. Maanaam li mu daan bind day jóge ca lawxu ba, day jóge ca ndigalul Yàlla la ci am. Sëñ Tuubaa bokkut ak ñun. Ñun fi ne boo bëggee toog da ngay toog, boo bëggee jóg nga jóg, boo bëggee wax nga wax. Buñ la waxee dara nga xool sa xalaat nga xalaat ngir wax. Sëñ Tuubaa boo ko waxee dara danaan la ma laaj ko sama borom. Bu la waree tontu danaan la ma laaj ko sama borom. Bu toogee bu waree jóg day am lu naan ko irji ila rabbik. Du jóg rek nii, du dëpp it ndax ndigal la ko tax a jóg.
Ci ndigal daal lay dox.
Waaw, moo tax mag ñi dañ daa wax ko sëñ bi dañ daa wax ne da Sëñ Tuubaa bi mu tàmbalee wax wajjahtu wajhiya la bàyyee geesu. Bi mu tàmbalee wax wajjahtu kulliya la bàyyee wëlbatiku.
Dëgmal rek.
Waaw, nga xam ne boo xasee dëgmal fenn du dëpp. Du dëpp, day ñëw rek waaw.
Sëñ Jili, xam naa ne waxtaan wi macha Allah Am na solo lool sax kay.
Tubaarikàlla moom de.
Waaw, wax dëgg Yàlla.
Jataayu murid la. Jataayu murid moom, murid bu ne ka ca des di wax ngay déglu.
Day gën a dàq.
Dàqal. Ñu bàyyi xel ne xeeti jataay yi li may faral di wax, murid toppul programme. Maanaam dañuy liggéeyal Sëñ Tuubaa. Xeeti jataay yi ak jaamu Yàlla la, ci biir liggéeyal Sëñ Tuubaa la bokk.
Est-ce que
Waaw, moo tax kii wax liñ ci bànneex biñ ci yëgee sax, yow doo ko yëgee sax ci booy wax. Kon nag loolu rek mooy njëriñ li liñ bëggoon wax lépp it wax na ko de.
Ndeysaan, wallaay.
Moom xasida yi moom, loolu nga ci doon wax léegi ci ni ko Sëñ Tuubaa xereñte gi mu ciy def ci bu koy bind ak yitte ji mu ko jox. Day mel ne lool foofu la ñu waroon a kii, waaye waxtu wi kii xëy na beneen yoon dana kii ci ni mu ko doon indee ci asinu moo jamatan, nga xam ne mujj gi moom ci jëm boobu sax mi ngi wax ne ku ko jàng bul ko jatoo. Daanaka loolu lay jiitu.
Ndeysaan.
Wala yaa man tara loo tabaarakallaahu nihmal baa'u war raa'u. Maanaam boo gisee ba def na nga wax tabaarakallah.
Est-ce que
Bu ko ci catu ngir xereñte gi mu ci def ci biir xasida yi. Fi ne Sëñ Tuubaa daa am yoo xam ne amul ak jotom, maanaam yu ci bëri bëri léeg-léeg du ko date, waaye ni ko sëñ bi doon waxee, buy bind li muy bind day ànd ak moom. Sëñ Tuubaa li muy bind day ànd ak moom, li ci war a dem lépp day ñëwaale ci biir mbind mi. Nga xam ne at yi mu koy def ak dat yi yooyu bu ñëwee ci yeneen xam ne beneen jotaay dina ci gën a leer. Waaye waaw kay, ba ca desit mooy junj yi mu ciy junj moom la sëñ bi, nga xam ne loolu léeg-léeg murid yi ñoo koy gis rek. Nga xam ne sëñ bi ni muy junje ci nooru daare ni as-saalih alladi yukammilul amal, mu daal di feeñ ci sëñ Saalih, nga xam ne Saalih mi nga xam ne mooy mottali wala sama mébét ci moom lay mate. Nga xam ne ci moom la doomi sëñ Tuubaa yi jeexe.
Ndeysaan.
Junj yooyu day bari lool ci xasida yi, te as-saaliha baat boobu sëñ Saalih bi mu gënee àddina, sëñ Tuubaa baatu as-saaliha la bind. Nga xam ne xaaloo ñi def ko fata, moom rek la ci maas. Waaye gis nga bi mu koy indiwaat ci nooru daare nii, gis nga fi mu taxawee. Loolu la war a doon as-saalih alladi yukammilu Bi muy ñaan ay sët sax yu wuutu yi nga xam ne maanaam ñooy taxawee liggéey bi.
yukammilul amal.
Wahab lanaa zurriyatan tuddimu al amala saaliha yaa xadimu, te ci saalih la doomi jeexee, sët yi doog a ñëw. Gis nga xeeti
yukammilu.
Daa am bis ma jox ko noonu daara yi si jàll muy bi ko boobu sëñ Bay Jóob laa dal ba mu tijji ko yem ci maa salaami lii saxiixul amal as-saalih allazi yukammilul amal, dal jël teg ko ci lii day naa sant ak Yàlla. Boobu bii sëñ Hamza bind te moo la guñ ko la. Mu téye kayit gi nii, wëlbati geneen wet gi Yem ci wal taj Ali dunya li al masaaliha xayratan xadiman saaliha. Soo seetee nuur bu sëñ Hamza bi nii la def ñaari bayit bi mu wëlbatee yem ci daan lii de daa mel ne baat ak tontu rek.
Allahu akbar. Firnde la.
Kon li ma doon wax ñoom dëggal nañ ko, maanaam xeet yu mel noonu nga xam ne gis nga sëñ bi sëñ Saliou nopp loolu la sët yi tàmbali, nga xam loolu lay mel ne sëñ bi laneen la doon wax, waaye tur yi Yàlla yi muy jëfandikoo day amaat laneen lu muy xibaaraat ci biir wax ji. Gis nga bi muy diyaafatul muxtaari fii sawaali tashhadu lii tashhadu annahu habibul waali. Gis nga loolu yonente bi la doon wax, waaye gis nga nganu maam Cheikh Anta gi ci Daaru Salaam ci weeru Shawwal la.
Wallaahi.
Diyaafatul muxtaari fi sawaali ba ci sëñ Muntaxa mun na alayya bi ulumin wa amal bil muntaqa, nga xam ne loolu sëñ ba mu koy wax maanaam kenn bàyyiwut xel ne day mel ne mébétu sëñ Tuubaa ci xam-xam sëñ Muntaxa moo koy moom.
Wallaahi.
Wala yee kammilul am kamal yooyu ay junj yu bari la. Gis nga Cheikh Mamadou Fadel nga xam ne jumaa ji sooroor bu mag bi nga xam ne moo day mel ni ak yëkkati koom ci la amee. Waxfir li man banaw binaaha rafian waxfir li man amarahum bihi jamian wa li jamii man aanahum ala binaiha alladi bi fadlika tala. Nga xam ne junj yooyu yu bëree bëri la. Boo demoon ci Saada Tulaab, Saada Tulaab bu la neexoon nga teg jàngalem naxwu mi ne indi maanaam sëñ bi tasawuf bi mu fi jàngale. Nga xam ne boo ko doon jàngale ci tasawuf bu la neexee doo laal li'raab
I'raab beeg loxo bi daal.
Nga xam ne ba muy wax naan xamdan liman jaala fil kalaami an naxwa mislal milhi fi taami, mislal milhi fi taami. Yow yaa ngi wax ak cant ñeel na Yàlla mi def ci làkku arab maanaam naxwu mel ca ni xorom di mel ci ñam war a am xorom.
Xorom.
Waaye gis nga ak cant ñeel na Yàlla mi def ci baatub laa ilaha illallah jubluwaay ba mel ci ni xorom di mel ci cin. Jubluwaay ba moo tax mu ne wa baadu fal maqsuudu nasmun qad bahar. Ñoom nag tudd Yàlla jàppi wuñ ko baatu laa ilaha illallah kese, waaye lépp looy wax te Yàlla tax, loolu baatu laa ilaha illallah lay Waaw, aqsaamuhu jiimun bi mu ñëwee fi mu ne aqsaamu kalaamuhum lafzun murakkabun mufiid bil qasdi nahu innaha sala said.
Zikar la.
Kalaamuhum seeni wax ñoom nit Yàlla yi lafzun baatu laa ilaha illa baat lay doon boo xam ne dañ koy composé ci dàq ak saxal, muy laa ilaha ak illallah. Lafzun moo tax boo demee ci tasawuf sixaar mu ne wa lafzu laa ilaha illallah muhammadun arsalahu ilah. Nga xam ne jëmmi laa ilaha illallah muhammadun rasulullah benn baat la ko jàpp. Mooy ne baatu laa ilaha illallah nag lafzu lay doon, maanaam kalaamu seeni wax ñoom nit Yàlla yi lafzu baat lay doon mu rakkabun buñ toggalee ci dàq ak saxal, mu fiidun bu am njëriñ bil xas di bu àndee ki koy wax am jubluwaay mooy Yàlla rek tax. Bu boobaa lan la koy jubal jariñ inna haza la sa'i da koy texeel.
Est-ce que laa ilaaha
Daa ne la baat boobu nag mën naa doon tur wu ñuy tudd, mën naa doon jëf, mën naa doon yëg-yëg. Loolu mooy kiy tudd Yàlla ci tur yi di werd wala nangam ba àgg ci Yàlla, ak ki nga xam dañ koy tarbiyee ci liggéey te Yàlla tax ba mu àgg ci Yàlla, ak ki nga xam ne majzuub la ci yëg-yëgam dañ koy xëcc. Fal ismu bil xafdi wa bil tanwini ma duxuli al yu'rafu inda dil fana.
Laa ilaaha illallah.
Nga xam ne bu dee ci tudd Yàlla jëmmi kii tudd Yàlla nii day am mandarga yu muy feeñ, yuy feeñ ci moom. Xafdu mooy da ngay gis muy suufeel boppam.
Suufee.
Gis nga jànkati xasida yi yooyu gis ñuy suufee de seen mën nañu dox duñ soli daal ak nangam na wa bi tanwini ba dañuy dëgër ci liñ nekk, maanaam dañ ci amul Ah, way bu wér.
Way.
Ba noppi dañuy siiw, maanaam am bayra dala ci yomb. Mooy nga xam ne mooy wa bi tanwini
Leer na. Njaay.
Wal fi'lu yu'rafu bi xat wa siini sawfa wa anisi bi taskini. Jëf jë nag moom bu dee moom day doon jëf joo xam ne day ànd ak dogu, da nga ci ànd ak dogu ba noppi génn ci néeg néegal nga xam ne da amul yeex yooyu yëpp ba mag.
Day mel ni wenn sànn daal wu yi jëm ñaari njanaaw. Bu dee ci naxu bi da nga ciy mën a jàng, waaye bu dee ci fànnu tasawuf nag ak yar nit ki ba mel ni boromam bëgg.
Bu dee ci araf mu ne la li ma la waxoon ca yee yëpp du mën a ànd ak moom.
Est-ce que
Daa mel ne Poroxaan sax dugal na ko ci, maanaam li muy joxe misaal naan
Naxwu abi rawdatuhu munawwara wa naxwu ummi xaaluha musahira.
Sama mbirum waajur wu jigéen ni mu siiwee.
Wa naxwu ummi xaaluha mustahira.
Te daa mel ne jamono day firi xasi ay mbindam itam. Jamono ji boppam am na loo xam ne balaa muy leer dañuy dem ba toll ci rek.
Sëñ ji xaraf ni mu koy jàngale ci ngay xamee majzub. Majzub mooy lo koo xam ne lañ la waxoon ci kiy tudd Yàlla. Su maanaam moom bu du feeñ ci moom, bu kee di tudd Yàlla moom mën nay wax lu ko neex, bu kee di jëf mën nay nelaw, waaye moom ci yëg-yëgam lañ koy xëcc. Moo tax mu ne araf ñàkk màndarga mooy màndargaam.
Fii ne mëj suuf ñàkk mandarga mooy mandarga, moo tax kenn mënu koo roy.
Kenn mënu ko roy.
Am na ci yeneen yu bëri bëri yu mu ci indi ci xaqiiqatul ihraab.
Am na solo, am na solo sëñ Jili. Xam naa day mel ne waxtu yi moom moo ñu xoj lool sax lool ba nu mu traité.
Doon ma jégalu. Leneen ni ñu ci doon dolli mooy sëñ bi nga xam ne ci wàllu lay mel ne mooy li ma doon wax léegi ba xaw ma woon sax ci ñooñ la fi toogal.
Waaw.
Waaye gis nga li Sëñ Tuubaa dane xasida yi ci jëm boppam day saafara lépp. Loolu mooy day ànd ak lii, day ànd ak saafara. Saafara zaahir ak sos baatin. Maanaam loolu daf ko war a sabab, daa war a dem ba xasida yi leeral xel yi nit ki ba mu mën a doon ab médecin. Waaye boole ko loolu ma doon wax léegi, di saafara ci zaahir waaye di saafara ci baatin. Alaya mun na bi ulumil asiya wa bi kitaabati ya kulla daasiya. Loolu Sëñ Tuubaa wax. Maanaam xasidaam yi day saafara bépp jàngoro. Bépp jàngoro rek xasida yi da koy saafara. Moo tax kon loolu mënta ñàkk. Beneen bi ci des muy jubluwaay bi. Jubluwaay bi ñu Sëñ Njaay doon wax. Mooy li ëpp solo ci am murit. Mooy li may wax ne booy dem ci bërëb bu ñuy jàngi xasida, jàppale maa ngi dem ci bërëb bu may tase jeeg Sëñ Tuubaa. Waaw. Ndax Sëñ Tuubaa nee na woon fu ñuy jànge xasida yi maa ngi ci seen biir. Donte ca ñag bala ku ñëw fekk ma fa. Moo tax ki koy jàng war naa xam fu mu koy jànge, ndax di jàng xasida foo ko wërta jànge mi ngi mel ne ngay woo Sëñ Tuubaa foo ko wërta woo. Ndax gannaaw nee na moom donte ca ñag bala boo ko fay jàng ma ñëw. Mooy dem boo demee foo ko wërta jàng di ko fa jàng, te loolu bari na léegi. Mi ngi mel ne yaa ngi woo Sëñ Tuubaa fu mu wërta ñëw, foo xam ne yëllut nga fay woo Sëñ Tuubaa. Am na bërëb boo xam ne boo fa nekkee bëggoo sax sa waajur fekk la fa, ba noppi nga fay yëkkati xasaay di Sëñ Tuubaa yi. Moo tax li ci war a jiitu mooy am jubluwaay. Sëñ Tuubaa daa wax ne lépp luñ bind, lépp luñ leen jox ci mbind yi tam askanoo ci man, bu ngeen koy jàng na ngeen ci jublu jëmmi suñu borom ji rek. Loolu Sëñ Tuubaa waxoon. Laazim kitaabata maa yatiika muntasiba ilay waqsud bihi mawlaaka muhtasiba. Nee na woon it mépp mbind muñ leen indil mu jógee ci man na ngeen ko teral. Alimtumul xaqa falaazimuhu wa in taraw xatti fa akrimuhu. Bu ngeen gisee sama mbind na ngeen ko teral, mooy bañ koo teg ci suuf ak yëkkati ko ak jàppi ko jëmm. Ndax jëmmi xaside yi nii buñ jàpp ne ay mbind la waaye ay jëmm la. Laa rayba fii kaw ni makaatibi la daa rabbi junuudan. Loolu Sëñ Tuubaa wax. Amul benn sikk sàkkat ci ne xaside yi ay jëmm la. Xaside goo ci yor rek jàppal ne yor nga jëmm ju la gën a tedd yow. Jëmm jooju nag war nga ko waggar, war nga ko bàyyi xel, loolooy tax mu jural la njëriñ. Ba ci des ñu bàyyi xel ne jàng xaside ñuy wax noonu ma ko waxee léegi, li muy bon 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 ñuy wax ngay jàng xaside it noonu la mel. Xam nga ñaar yu bokkul, ñuy jàng xaside ngay wax ak ñuy wax ngay jàng xasida. Ki ñëw fekk bërëb bu ñuy waxtaane mu defa jàng xasida, daa fekk ñuy wax ñu muy jàng, kooku bàkkaar buñ ca nar a am moo koy gàddu. Waaye bokkut ak nag ki fekk fu ñuy jàngi xasida moom mu indi fa ay wax, moom kooku it moom bàkkaar ba ca kawam rek la jëm. Te Sëñ Tuubaa waxoon na ku ñuy wax Moor, koo xam ne sëñ Masamba moo ko dimbale sax, ndax dañuy jàng mu yëkkati addiyee di ko indi di ko joxe. Sëñ bi nangu addiyee rek nangu koon def ci biir njàng mi. Biñ noppee Moor moom sëñ Masamba moo mujj jël xaalis bi bës ko ci tànkam ni ko wan ko ne ko mu noppi bañ noppi. Bi noppi sëñ Masamba jël ko ñëw jox ko sëñ bi ne ko addiyee Moor la. Sëñ bi ne ko gis nañu ko, waaye damaa xam ne loo xam ne buñ la jaayoon yaag askan wi nga bokk jël njëg ga jóor na le du ci mën a jënd wenn xaraf, buñ koy jàng déglu rek nga war a def. Maanaam wan ko ne ko xaside yi wenn xaraf rek, nee na buñ la jaayoon askan wi nga bokk yépp jël njëg gi teg ne du ci mën a jënd wenn xaraf.
Wenn araf.
Waaw, kon ñu xam ne xasida maanaam lu ñu war a waggar la, maanaam doon loo xam ne lu ñu war a jàng ngay wax la wala nangam ak yooyu yëpp nit ki dañ ko cee war a bàyyi xel.
War ma ji.
Maanaam bu la wóoree ne yow da nga am ay yitte, xoolal temps ba nga fa mën a am, ndax ak jaamu Yàlla la nga dem ca waxtu woowa dem. Bu ko defee ñii filmer ak ñii jël ak ñëpp, li may faral di wax ne murit menn métier mu muy bokk ak ku dul murit du boom amul. Maanaam kii film ak ñi nga xam ne ñooy jël ay image ak yu mel noonu, fi ne buñ delloo ca nax ju rek danañ xam lu ñu war a jël ak lu ñu warut a jël. Ndax lu la si luñ la mayut nga xool ko, mayuñu la nga wane ko. Te bari na lu la Sëñ Tuubaa di wax ne la am kilifa gi bul ko xool jàkk, ndax loolu li tax ñu koy bañ mooy da nga ciy gis melo doye di mën naa feeñ ci jëmmi doomu aadama ji. Te boobaa mën naa lëntal am xel, rawatina mag. Dangay gis ñoo xam ne kilifa bu dee dox ñu filmer génne ko, te doxin wa meloo doomu aadama mën na caa feeñ ba ki nga xam ne ci xel képp lay dox mën naa woyofal pas-pasam. Mën ngaa gis kilifa gu toog kenn ñëw di ko bës te du ko mën a wax dara, du ci am ngir kersa. Ñu filmer ko génne ko, su ko defee day nuru laneen. Te fekk waa kay mën ngay gis kilifa toogee sax noo xam ne wóor maanaam ab diggante la, te image day téye, day capté dara.
Jublu te fekk na
Mu mel ni lii lu yàgg la, te fekk mën naa doon diggante su gàtt. Kon li ñu Sëñ Tuubaa jàngal ci naxju, ci li ñu war a xool Ak ni nga war a toogee ak sa kilifa. Maanaam loolu lépp nit ki daf ko war a bàyyi xel. Te Sëñ Tuubaa daa wax ne fu ndigal dajee te teggin, na ngeen bàyyi ndigal te jëfandikoo teggin. Maanaam ndax teggin dafa mooy jëriñ ab murit ci lépp lu mu mën a doon. Moo tax Sëñ Tuubaa daa wax ne kër gi yar bi, ku fi bàyyi yar bi jëlee woo fi dara, waaye ku fi jëlee yar bi bàyyi woo fi dara. Moo tax murit bi waxtu wu nekk daa war a fexe ba lépp lu muy def mu ànd ak tegginu. Ba ca des, bu dee sëñ bi jëfandiku yi ñuy jëfandiku ci bis yi, yooyu tamit Sëñ Tuubaa moo ko daa def. Du jegi ne loolu murit yi rek ñoo ko sos noonu, waaye lu ci nekk daf ko daan teg ci yoon. Maanaam sëñ bi ak nos moo ko dàqoon ku dul moom. Ñim daan bindloo daa am bërëb buñ daan nekk, daa am bis sax yu mu leen daan may ñu koy noppalu. Sëñ Mor Mbàkke doj nee na sëñ bi bisu àjjuma la leen mayoon ñu koy noppalu ñoom bindkat yi, te da leen daa wax na ngeen dem seeti seeni bokk, nga xam ne day bëgg ñu def ci jaamu Yàlla. Nga xam ne leen néeg yi ngay binde boo duggee doo fa fekk lu doo fa génnaat di wutiwaat la neen. Lépp da nga ko fay fekk. Néegu sëñ bi, néeg bu mu la yebal ne la tegal ma nangam, boo duggee da ngay xam loola fa mu war a tege, ndax da nga fay fekki moroomam, dara du jaxasoog la ca des. Maanaam Sëñ Tuubaa moo maanaam li dafa bëggoon ak nos. Xasida bu ko daan jàngalu it du jagi ne dañ daan jàng nii rek. Maanaam bisi xasida yi dangay faral di wax ne yonente bi dadaa am ci jamono Sëñ Tuubaa, yonente bi daf ko daan teewee si sallallahu alayhi wa sallam ak jëmmam. Ëllëg yowmal xiyaam it dafay amaat. Waaw, sëñ Abibu nee na li leen xamal ne yonente bi am na 15 fan njaareem njëkk sëriñ bi di leen ko wax mooy jàngum xasida bi. Nee na maanaam bi diiru li fa yonente bi sallallahu alayhi wa sallam nekk, nee na kuréel yi duñ bàyyi, kuréel buy bàyyi day fekk beneen kuréel wër la, booy daaneel sa kàddu kuréel boobu di yëkkati lu dul waxtu julli. Te nee na yonente bi mooy taamu xasida yi ñuy jàng, sëñ bee koy jottali gaay. Xam ne léeg-léeg day génn ci néeg bi daan ne nee na ngeen jàng xasida sàngam, léeg-léeg mu génn nee na ngeen jàng jësbul xulóob, léeg-léeg mu génn nee na ngeen jàng nangam, nee na ngeen jàng nangam. Nga xam ne loolu moo ko jigéen ñi jëm ba mas nañu jàng, sëñ bi indi ndox mu weex tàll mu nekk ci satala jox leen ko, ni leen ki ngeen di tagg baayam moo leen ko jox. Nga xam ne kon njàng mi ñooñe dañ ciy bëgg di la teral teral ju bokkut ak li la sëñ Tuubaa terale, di ko jaare ci sëñ bi mu la koy jox. Loolu nag tey la gën a am. Kon moo tax nañ ci gën a farlu te def ko ngir jëmmi Sëñ Tuubaa, ndax jëf ji yëpp li ci am solo mooy li ci àgg ci Sëñ Tuubaa. Li ci àgg ci Sëñ Tuubaa mooy dellu si di ñu jariñ. Li ci àggul ci Sëñ Tuubaa du ñu amal benn njariñ. Te lay tax mu àgg ci Sëñ Tuubaa mooy mu doon lu sell. Waaw, li ci des mooy kon ñi ngi sant bu baax ci jotaay bi. Tey jéggul, day mel ne li ñu waajaloon bu moom kii waan la. Ñi ngi sant bu baax itam sëñ Abo moom sëñ Moustapha Xasida, di ko ñaanal bu baax ci taxawaayam. Ñi ngi gis taxawaay yu baree bare bare yi nga xam ne mi ngi koy taxawee. Di sant sëñ Moustapha, di ko ñaanal suñu borom yàggal ko te wéral ko. Di sant bu baax sëñ Xamsatu ni ko sëñ bi waxee. Moom day mel ne murit yëpp a ko amee njukkal, ndax dafa am yeesal gum def ci liggéey bi. Ndax liggéey bi loolu waaye mën a wax tarbiya mooy yoonu murit. Tarbiya te tarbiya nag bokk na ci li ci wuutu sëñ Tuubaa mooy xasaay bi. Mu taxawaat ci taxawaay boo xam ne tax na ndaw ñëpp xemmeem ko. Kooku nag murit yëpp a ko amee njukkal, ñëpp a ko war a ñaanal. Te defin bi mu koy defee it ñëpp war nañ ko ci roy. Maanaam néew na nga dégg kàddoom, maanaam lu dul ne ay kilifa ma ko jox ndigal. Néew na nga dégg ab yëngoom lu dul ne ay kilifa ma ko jox ndigal. Doo ko gis fu mu wërta nekk, doo ko gis ci lu mu wërta nekk. Loolu nag ku nekk rek da ngaa war a yem ca lañ la tànnal te bañ a xeeb. Mësi su koo dégg mu xeeb tànnu kaneen, kenn mësu koo dégg. Moo tax kenn ku ne fexee yem ci lañ la tànnal, ndax yoonu murit dafa yaatu. Maanaam Sëñ Tuubaa dafa yaatu lool. Kenn ku ne nag wet ga nga nekk sàmm ko, fonk ko ba noppi respecté wet yëpp. Waaw, moom roy téef la ci murit yëpp. Yàlla na ko sama borom dollee defal tawfeex. Ñu ngi sant bu baax sëñ Cheikh naa sëñ Saliou ak mbokk yi ñu dajal fi yëpp. Waaw, jërëjëf, sant. Asalaamaaleykum wa rahmatulah.